Sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey la seen mercredi 28 mai 2025, ngeen gën ko xam ci journée de dialogue national. Tey nag daanaka opposition bi yëpp daje nañ jam ñaajo ñëpp ba mu sof ñi may woowee ay reliquats ak ñi nga xam ne dañoo nanguwul ndogalu Yàlla ak les comédiens.
Salaamaaleykum patriotes yi, tey la dialogue bi di commencé, mais balaa ma ñëw ci dialogue bi, démb dafa am ñaari discours yu am solo yu am ci réew mi, bu président Ousmane Sonko, bu El Malick. Dama xamul ci ban laay tàmbalee, xawma ci ban laay tàmbalee, tellement ñaari discours yi bu ci nekk dafa lu ma ci jàngat lu am solo loo xam te dama xamul ndax nit ñi bàyyi nañ ko xel ou pas. D'abord damay ñëw rek commencé ci bu président Ousmane Sonko.
Salaamaaleykum. Waa ma ne El Malick, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Ziar naa la. Ma ne El Malick, député yee ma yónni, député yee ma yónni. El Malick, li nga bëgg a def nii, li nga bëgg a def député yi nii baaxul di, baaxul di, ndax El Malick, xaalis bi ñu leen doon fay, 900 000 yi ñu leen doon jox ak carburant bi ñu leen doon jox ba pare boole di kii di fayeeku seen salaire, yaa ngi koy yàq de, yaa ngi koy yàq, ndax loolu dañ ci daan dem na coppet dem fay ci oto, di ci coppati di fay oto, bu ñu fi jógee jël oto ba moom ko. El Malick, xoolal li ngay def, yaa ngi yàqal député yi. Dañoo ma yónni de, ñemewu ñëw yuuxu nag, waaye loolu dafa neex nga ne loolu dootu fi amati. Ah, na la jël xaalis bi teg ko te oto yooyu nga leen di jox, ñoom moomuñu ko, dañ ko fi yore rek. Bu ñu paree, yeneen waa Pastef bu ñu ñëwaatee, keneen jël oto ba. Yaa ngi leen di yàqal nag, yaa ngi leen di yàqal, wax dëgg Yàlla, ndax dangaa jóg pour defar réew mi, dangaa xam ne loolu yàq la. Ah, loolu waroo ko def. Ñoom ñoo ma yónnee, du samay wax de, dama am député bu ma woo léegi wax ma ko. Ñoom nee nañ mënuñoo yuuxu, waaye nee nañu loolu leen gën a lool, xaalis boobu leen gën a lool, parce que oto yi nee na ñoom moomuñu ko, bu ñu demee ñeneen ñoo koy jariñoo, ci kafa nguur gi lay dem. Te yéen ngeen fas yéene jël xaalis boobu dem def ko ci askan wi, def ko ci courant beeg ndox meeg fépp. El Malick, yaa ngi defar demee, am na ñu mu neexul de, am na ñu mu neexul, waaye yow ci li nga nekk looluy dëgg, looluy dëgg. Damaa ñëwoon rek naa la ko wax ci suuf balaa kenn di ko dégg. Xam nga ñoo yàqal de, wax dëgg Yàlla, yàqal nga leen de ci li ñu nekkoon. Neexoon na de, neexoon na, waaw, nga nar leen koo xaj nii nag.
Parce que man jàppewuma opposant koo xam ne mënoo jàll parrainage, waaye jàppewuma opposant koo xam ne dangaa jiite liste muy Sàmm Sa Kàddu, ngeen dem amuleen lu dul benn député, xaw ma ñaari député, ak ni ngeen tànkaloon Sénégalais. Kon ñoom ñàkk a dem ci dialogue bi, jàpp naa ne ils sont restés cohérents, parce que duñu opposition. Jàpp naa ne ils ne font qu'amuser la galerie. Te loolu nag des fois politique da koy soxla, ñoo xam ne dañuy ñëw pour liñ naan faire du show comme Barthélémy Dias, am ñoo xam ne dañuy ñëw pour faire de la comédie comme Bougane Gueye, moom c'est un comédien par excellence. Waaye am na ñoo xam ne it jàpp naa ne dañoo jàpp ne lu leen naqari Ousmane Sonko moo leen ko teg, bokk na ci Macky Sall. Moo tax man dama mës a gëm ne dialogue boobu du ca mës a dem. Waaye it Macky Sall ci boppam mësut a gëm dialogue. Dialogue yi mu daan woote yépp par le passé teg xel la woon, maanaam da daan def li muy def ba pare, maanaam dala daan rendi ba pare na la kaa ñu dialogue. Moo tax jàpp naa ne c'est pas un homme de consensus ni de dialogue. Moo tax bu demul ci dialogue bi, il est resté constant et logique avec lui-même, mooy waa APR. Waaye nag malheureusement pour lui, ñu ko gën a jege dem nañ ca dialogue ba. Maanaam nit moom bul nangu mukk muy lab di jafandu sa kaw di labaale ak yow. Moo tax ñi ko gën a jege dem nañ ca dialogue ba. Donc tey jàpp leen ne journée de dialogue la, ponk yu bari danañ ko fa yëkkati. Bokk na ci financement parti politique yi, bokk na ci aussi inscription sur les listes électorales, fexe ba automatiser ko, nga xam ne ku am 18 ans te kenn condamné wu la, amoo peine bu lay tere, maanaam parce que am na yenn jege yoo xam ne boo ko defee yow dootoo amati, dootoo mën a tee voter, da ngay perdre tes droits civiques. Donc bépp xale boo xam tu jouis de tous tes droits, de tous les droits civiques, da nga mën a voter boo amee 18 ans, ñu versé la directement ci fichier bi, du soxla ngay dem di ràññee ci ay commission. Loolu nag bokk na ci ponk yañ fay waxtaane ci dialogue ba. Donc ay ponk yu am solo la. Ku dem sa bopp, ku demul nag jàpp naa ne lépp loo xam ne tukkee na fa sa kaw lay tegu. Kon dem ak bañ a dem moo ci am.
Sonko ak Jomaay, seeni gouvernement bi ngeen taxawal di liggéeyal génération future, ñun génération perte, luñ ci am baax na ñun.
Beneen bi ci topp nag, démb Ousmane Sonko, le premier ministre, def na discours bu am solo. Nee na depuis un an, maanaam at, benn institution internationale nanguwul lebal Sénégal. Te nee na terewul ñoom ñu ngi doxal, macha Allah, le Sénégal est dans un bon chemin. Maanaam Banque mondiale ak FMI dañoo téye seen loxo ne duñu lebal Sénégal ndax wóoluwuñu Sénégal. Waaye nee na tey la Sénégal gën a yëg boppam sur le plan financier. Ndax bu ngeen xoolee li ci exemple rek mooy barki démb boo njaay weer wee passé ba ñu ne dañuy lever emprunt obligataire, état Sénégal damaa soxla 150 milliards, Sénégalais yi 405 milliards lañ ko jox. Nga soxla 100 francs, ñu jox la 400. Donc à travers les financements endogènes ak les emprunts obligataires, te emprunt obligataire daanaka mooy forme leb bi gën a wóor ci état.
Ndax ñay joxe seen xaalis xam nañ ci ban diir lañ koy jot ak nan lañ koy jotee. Donc jàpp naa ne ba ñu faloo ba léegi noonu la ñu yore réew mi, emprunt obligataire bu ñu soxlaa ak ñi nga xam ne ñoo dul woon fay impôt di fay impôt. Comme je le dis, impôt mooy doxal réew. Bu ngeen xoolee ci jamono Diomaye ak Sonko, ngeen di dégg redressement fiscal, entreprise yu bari doon woon fay ñu ngay fay salaire. Douane aussi mu ngi liggéey lu am solo. Moo tax actuellement fi ñu toll nii ci at bi, daanaka liñ dajale ci koppar ci mbirum l'impôt war na àgg 1000 milliards, te loolu moo yor réew. Nga xam ne da ngay jéggaani du bëri, waaye it bu ñuy jéggaani it du ñu dem di ko leb ci institution internationale yi, parce que forme leb bi gën a bonte moo sonal Sénégal mooy dem ci institution yi nga xam ne buñ lay lebal en dollar lañ lay lebal, te ku ne xam ne ne dollar monnaie la boo xam ne day yéeg di wàcc. Buñ la lebaloon tey 1 million de dollars, nga xam ne dollar mën na xëy egg 650, la ngay fay day gën a yéeg, mën na yéeg comme mën na wàcc. Kon li ñuy gën a arrangé mooy leb en devise locale, leb en CFA, nga xam ne mooy à travers les emprunts obligataires ci la état di gën a am la capacité di fay bor bi, waaye di ko fay ci teeyaayu bakkanam. Bi ci topp it, Ousmane Sonko annoncé ne day def tournée Guinée Conakry, waaye def ko Sierra Leone. Sierra Leone mooy réew mi ëpp fer ci àddina, daanaka ay réserve de milliards de fer la yor. Guinée yor bauxite. Sénégal nag dafa bëgg a nekk hub industriel, maanaam fexe ba minerais yooyu nekk ci suñu dëkkandoo yi, Sierra Leone ak Guinée, ñu mën di ko exploiter ci Sénégal, mu nekk un hub industriel. Loolu nag ay millions d'emplois la mën a créer, waaye mën na def du Sénégal un pays exportateur de produits dérivés du fer et de la bauxite. Donc mu nekk lu am solo loo xam ne Ousmane Sonko wax na ko démb. Kon yéen ñi naan nguur gi du ñu dem à l'étranger, comme yéen jàpp ngeen ne kuy tukki rek dangaa war a dem Europe wala États-Unis, ñu soxla wuñ ñooñu. Ñun suñu dëkkandoo yi ñu gën a jege la ñu bëgg a liggéeyal, tiiseeg ñoom les liens. Loolu ci la Sénégal gën a mën a yëgee boppam ka dem taxaw ay tubaab photo ñu naan président am nay link. Ñu bëri ñu koy wax nag, jàpp naa ne ñoom dañoo jàpp ne le salut se trouve à l'Occident, alors que ça ne se passe pas comme ça. Sa dëkkandoo bi la gën a jege, lim la mën a jariñ, doxandéem bu jógee fële mënu laa jariñ. Sama gars yi, lii laa bëggoon waxtaan ak yéen. Lii moo doon seen matinale de l'actualité, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Président Ousmane Sonko wax na lu am solo ci affaire énergie. Nee na am réew mënut a développer sans énergie. Xam nga discours bi dem, c'était en français. Mënut a développer sans ñu am indépendance, am énergie bu doyo day de qualité ba pare mu yomb. Mu ni comment se fait-il que Sénégal mooy ñetteelu dëkk bi gën a cher courant ci àdduna bi, ñetteelu dëkk bi gën a cher courant ci àdduna bi? Mu expliqué, wax lu am solo nga renégociation yi ñu doon wax tàmbali na bu yàgg. Sénégal commencé na renégocier bu baree baree bare ci lu jëm ci carburant. Nguur gi fi nekkoon, gaz beeg pétrole bi, ñoom li ñu négocier woon mooy dem jaayi indi xaalis bi, dem jaayi. Loolu lañ négocier woon ci gaz bi mu ci pétrole bi. Ñi bi ñëwee dañoo renégocier waat lépp, gaz beeg pétrole bi. Gaz bi dañ koy raffiner, non, pétrole bi dañ koy raffiner, def ko li ñu ko def, coppi ko ci ay gasoil ak demee noonu, parce que loolu day indi, day répercuté wu ci suñu gasoil bi ak essence bi yu demee noonu, mun a wàññeeku ci biir réew mi. Gaz bi nag ñu jël ko, utiliser ko, changer ni ñu doon utiliser courant, utiliser gaz to power bi pour que courant mën a wàcc ci réew mi. Parce que président Ousmane Sonko wax na ni am réew mënut a développer te amul énergie bu doy. Te Sénégal li ñu bëgg a def ci industrie, c'est-à-dire sa courant bu wàññeekoo day tax entreprise yeneen yi mun a daw ñëw sa réew, parce que ñoom su boobaa seen liggéey day am bénéfice. Courant bu wàññeekoo, dund gi day wàññeeku. Courant bu wàññeekoo, entreprise yeneen dañuy ñëw. Nee na entreprise bu jógee bitim réew ñëw xool gis Côte d'Ivoire ni moo gën a yomb courant Sénégal, bien que Sénégal nag moo ëpp jàmm parce que moo gën a stable, gis ni courant moo gën a yomb bu baax a baax ba Côte d'Ivoire que Sénégal. Nee na le choix est vite fait. Nee na entreprise yooyu dem installer Côte d'Ivoire moo leen gën a dem installer Sénégal. Donc courant bi bu wàccee bu baax ba li ñu bëgg ñoom wàññeeku ba presque gën a wàññeeku ci sous région bi, su ko defee investisseurs yi dañuy daw mën a ñëw installer pour Sénégal. Mu wax lu am solo parce que dem ay investisseurs la doon waxtaanal, ñoo xam dañu yor seen alal bëgg ko def ci réew. Yow yaa leen di jaay destination Sénégal. Loolu président Ousmane Sonko discours démbam bi, c'est la première fois ma gis président Ousmane Sonko def discours, gis opposition bi pépp wuñ moo parce que niveau.
Génération perte liñ ci am baax na, ndax ñun ñoo nekk génération bi nga xamante ni bi Ablaye Wade di jël réew mi, ñun 9 ans lañ am. Ablaye Wade amul benn programme pour ñun ñi am 9 ans, bu ñu amee 25 ans jàpp 30 ans, amul woon ci ñun benn programme. Kon ñun génération perte, ñun génération perte, ay ministre am sàcc suñu alal. Ñun génération perte googu, ñun xam nañ ne li ngeen di liggéey pour suñuy doomi la. Moo tax ñun génération perte, koo ci dégg mu naan Sonko nii, Jomaay nii, billaahi dafa xamul, maanaam du intellectuel quoi, maanaam bopp bi ndox moo ci nekkul. Moom dafa jàpp ne génération ci boppam maanaam mën na liggéeyal moroomu génération, te alors que génération mënta liggéeyal moroomu génération. Génération futur rek la mën a liggéeyal. Moo tax man ba ma xamee loolu laa toog rek, lu ma ci am man baax na, lu ma ci am baax na. Waaye en tout cas samay doom ak samay sët Ñoom nañ fi fekk Sénégal goo xamante ni mooy gën man gi ma fi fekk. Dégg ngeen? Ah, dégg ngeen? Man awma ci benn problème, billaay wallaay.
Discours bi da leen dépassé, amul luñ ci wax. Discours panafricain, discours gëm sa bopp. Mu ni depuis plus de un an Sénégal a ngi dox, FMI joxuñu dërëm, te le Sénégal reste toujours debout. Muy lu amam solo. Mun loolu jàngat la, maanaam lii dañ dem ba ñoom dañ ci jànge ay leçons, gis ni bu ñu gëmee suñu bopp rek mën nañ dem. Président Ousmane Sonko wax investisseurs yi, moom benn affaire dafa am, mi ngi waaj a tukki ci biir Guinée, Côte d'Ivoire, yeneen dëkk yi. Président Ousmane Sonko, sous région bee ko doy, marché sous régional moo ko doy. Toujours buy wax dafa bëgg Sénégal dem bay transformer, ni ma ko waxee fii keroog, di bayal boppam, di liggéeyal boppam, am énergie bu doy, entreprise yi ñëw ñuy transformer suñu matière première yi, dootu ñu koy bitim réew, ñu koy transformer fii di jaay ci d'abord ci marché sous régional bi. Maanaam boo xoolee sous région bi rek, plus de 300 ou 400 millions de marché la, population la marché bi. Donc marché sous régional bi moom la njëkk a teg bët, soo ko xool bitim réew, ay Europe ak yu demee noonu. Donc li ñuy produire ñun rek, bu ñu lëkkaloonte suñu biir ñun sous région bi rek, ay Guinée, Mali yu demee noonu, lëkkaloonte rek, marché boobu rek dafa doy sëkk pour que booster suñu économie, bañ a séntu feneen. D'abord Afrique fii d'abord. Discours boobu la tenir démb ci kanamu investisseurs yi. Wax aussi ci affaire li nga xamante ni mooy reddition des comptes, ci audit yi. Mu xam ne ni képp ku yor alalu askan wi, képp ku ko yor ba dem, dañ koo war a saytu. Lu ci jaarul yoon ñu jaar ci yoon, ku ci jaarul yoon ñu jaarale ci yoon. Mu ni ñoom sax bu ñu fi jógee, te duñu xaar sax ba jóge fii, képp ku ci def loo war a def, yoon fi mu jaar ak ñeneen ak lay jaar ak yoon. Loolu lañ jaay Sénégalais. Expliqué na ni nee na que reddition des comptes bii nii ñuy def, demande sociale la, Sénégalais yi ñoo ko bëgg, Sénégalais yi ñoo ko laaj. Xaalisu askan wi, askan wee ko moom ba fa la laaj.